Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Waa ahlu xasida ci njiitalu Sëriñ Hamsatu Mbàkke moom Sëriñ Souhaïbou ñooy jotle ay kàddu cant ci Sëriñ Muntaxa Mbàkke ci ndigal lim ñu digaloon altine ci jumaa ji ak li ko wër. Ñu yënde fay jàng xasida ak alxuraan. Ñun ñëpp ñu ngi maase di sant Sëriñ Muntaxa Mbàkke, ndax xam nañ ni ndigal lim ñu digal suñ njëriñ képp tey ak ëllëg moo tax mu digal ñu ko, waaye lu mënal boppam la. Kon nag ñu ngi koy maase di ko ñaanal naal yi mu sémb ak lim fasal liggéeyal sëriñ bi, yàlla na ko fi sëriñ borom bàyyi ba mu defe ko ni mu ko bëggee, tam ànd ak wér ak tal. Ñu ñëpp di maase di sant Sëriñ Mamor Mbàkke moom Cheikh Mouhamadal Fadal mi nga xam ne ndigal li ci moom la jaare woon, di ko ñaanal mu yàgg ko taxawee. Tey maase di sant waa ahlu xasida yëpp ak kuréel yi nga xam ne ñoo teewoon, ñi doon yëkkati xasida yi, ñu ngi leen di sant te di leen ñaanal ñu daje ca tawfiq sëriñ bi ak ndimbalam. Mboolem rajaskat yi teewoon it ñi ngi maase di leen sant te di leen ñaanal ñu daje ca tawfiq sëriñ bi ak ndimbalam te ñu yàgg ko ànd ba faw. Mboolem kuréeli duruskat yi nga xam ne teewoon nañ it ñi ngi maase di leen sant te di leen ñaanal ñoom it ñu daje ngërëmal sëriñ bi ak tawfiqam. Di maase di ñaanal képp ku teewoon ci bis bi wala nga jàpp ci ak fànn goo ci mën a jàppe rek. Ahlu xasida ci njiitalu sëriñ Amsa it ñi ngi soññee ci alxamis ji ni ko sëñ Muntaxa bëggee, kenn ku ne fa nga nekk nga dundalaat fa bis bi ci alxuraan ak xasida ak lu baax loo man rek ñu fasaale ci sëñ Muntaxa Mbakke mu yàgg fu loolu te wér. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.